Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Seera Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar, yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
And when I feel like this, I'm
Yóbbul rek mu gaaw waay. Ay ca waay. Rek rek bu bàyyee. Suuli mu gaaw waay mooy tuus. Ay ca rek mu gën a gaaw rek. Ay ca, ay ca. Ma ne, bàyyi leen la ngeen bàyyi leen mu tuus waay. Guddi na. Ay ca rek yóbbul mu tuus. Bàyyi leen kanam ngeen taxaw, bàyyi ko mu tuus. Guddi na waay. Ay ca bàyyi tala yóbbul rek. Ay ca waay, ay ca, ay ca. Ay ca, ay ca, ay ca. Ay ca waay, mu gaaw.
Yow da ngay liggéey organe ñun ñëpp dañ ciy tekki xoolal position bu la arrangé.
Ayca, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Baye Talla Seck. Jërëjëf. Jërëjëf Baye Talla Seck. Ayca, Suuri bu Gaawaan. Ayca, Suuri bu Gaawaan. Père Daniel numéro 2 mooy tuus. Après Boy Niang ñëwal ci wetu de. Ayca, Suuri bu Gaawaan. Ayca, Suuri bu Gaawaan, ñëwal nga tuus. Ayca, Suuri bu Gaawaan, ñëwal nga tuus. Ayca, Bébé Balla. Ayca, Bin Suko. Ayca, ayca, Suuri bu Gaawaan. Mooy tuus. Ayca, Tapha Tine. Ayca, Tapha Tine. Bébé Balla ñëw leen ci biir géew. Tapha Tine. Tapha Tine mooy tuus noonu. Ayca, Tapha Tine. Ayca, Tapha Tine. Suuri bu Gaawaan. Ñëwal nga.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam.